Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Dama bëgg Sénégal gi. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damaa bëgg Sénégal gi yëpp xam ne Ndeye Gueye àndam bii muy ànd ak Papa Djiné ànd bu dëggu la te yàgg. Ba muy dugg ci Papa Djiné lu ne la dégg. Sagaru mbër yi ngay topp di dangar dangari, lan nga gis ci Papa, lan nga gis nangam, mu téye Papa Djiné rek jàpp ko. Billaay, booy xool ñu siiw ñépp di sëy di tas, di sëy di tas, di sëy di tas. Ah, Ndeye Gueye loo ko mën a waxal, fonk na jëkkëram, bëgg na jëkkëram, te jëkkëram gërëm na ko. Te barki démb la ko gërëmaat ci benn appel, dama sama yaram da doon daw. Lenn rek la ko deseen muy njaboot, te doom Yàlla moo ko yor, lépp mi ngi wekku ci Yàlla. Njaboot Yàllaa ko yor. Ndeye Gueye, Yàlla mooy maye doom, Yàlla na la ko may. Damaa bëgg ku gis vidéo bi nga ñaanal Ndeye Gueye ci commentaire yi. Yàlla na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Ndeye Gueye, Yàlla na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Tey nag yombul de, yombul sa jëkkër di la gërëm, billaay, di la sant fu mu toll, te xoolul looy am, xoolul yow li lay fay Feeling Dakar, xoolul sa xaalis. Yombul de, parce que dangaa gore moo tax. Yow lu la xaar ci sëy bii rek, ah, lu la fa fekk rek danga ko faa xaar. Ndeye Gueye nit ku baax nga, barki Alxuraan karim. Mais Papa nag, bu ma sañoon nag làmb ji moom tamit mu xoolaat ko Ndeye Gueye. Mais yow daal nit ku baax nga, ku gore nga, ku gore nga. Ñiy sëy di tas, artistes yu siiw yi sëy di tas, di sëy das pour intérêt ak xaalis, ah, ak nu nu joxee seen yaay xaalis ban kontaan bokkoo ci. Nit ku gore nga, nit ku baax nga, nit ku dëggu nga. Da ngay sëy, seen ànd yéen ñaar dafa sincère, sa sëy dafa dëggu, dangaa gore. Li yombul de, fi nga jàpp foofu la. Yàlla na la Yàlla lafal cat Ndeye Gueye, Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Deuxième point bi mooy Ama Baldé. Ah, dangaa duggoon ci géew bi ba ñee di bëre, loolu waroo ko def de. Ama, yow responsable nga. Man dama laa bëgg, Balla Gaye sama xarit la, barki Alxuraan karim. Responsable nga, yaa mag loolu. Dangaa weere de, waroo woon a dugg ci kii bi. Yow meloo woon sax ni bu njëkk, yow yaa gënoon a yaru ci mbër yi, barki Alxuraan. Mais léegi xaw ma, maanaam mën naa am pikin pikin waa bi la quoi, Ama. Mais nag bàyyi nga sa loxo de. Waaw, Ndeye Gueye, encore une fois, yal na la Yàlla may njaboot gu barkeel ak Papa Djiné. Ñaanal leen ma ko ci commentaire yi, merci.